Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV ak Lutte Motivation. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaareen aljana. Ñi nga xamante ne ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu ci ab féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi, ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee. Nee na leen lépp luy actualité làmb dañ leen koy toppal, waxtaan ceeg mbër mi nga xamante ni moom lañ dalal. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Bargny, dalal kenn ci xale yi koo xamante ni macha Allah marqué na empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko. Moom lañ dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom. Muy kan? Quench Boy, borom guddi guddi Bargny. Waaye ma ànd ceeg sama confrère Khalil, borom Lutte Motivation, fas yéene seq ki nga xamante ni mooy Quench, waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mbokk yi mooy carrière am, li ci kanamam ak li nga xamante ni génn na ci. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul jox ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Quench Boy, nuyu nañ la, siyaar.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, sangu sanga yi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waajur yi si Bargny yëpp, di nuyu Bargny yëpp ngeen ma fekk, di nuyu suma papa, di nuyu suma yaay, di nuyu mbokku Bargny yëpp, di leen nuyu yéen tamit, di nuyu suma sëriñ Moustapha Sy bu sëñ Mbay Si Abdou, comprendre nga, di nuyu tamit Pam Ndaw tamit, di nuyu ki nga xam ne tamit mooy Dabax Ndooy, di nuyu tamit ki nga xam ne mooy Viekan, ñooy samay soppe lañu. Di dem Ndiassane, di fa nuyu Abidine, comprendre nga, di fa nuyu Alaaji Kayta, di nuyu Ndiassane gi yëpp, Tiwaawan gi ma bokk tamit maa leen di siyaar ñoom ñëpp, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada, Yàlla bàyyi leen fii. Di nuyu waa Kër Baay Ñas, waa Ndiassane, waa Tiwaawan, waa Laayeen yëpp, di bëggee kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm tamit. Waaw, di nuyu monde làmb yëpp tamit. Waaw, noonu la demee.
Am na solo. Xalil, sa waay nuyoo na, duñ def lu dugg ak moom ci waxtaan wala ñu jox Xalil mu nuyoo.
Waaw, non, doxalal, après ñu door a woy li nga xamante ne.
Ñoo far. Ayca, Quench Boy, yaakaar naa ni saison bi tëj na ibbi. Quench Boy, lan la yëgagum ci ba saison bi ibbeeg léegi?
Ah, xanaa toog di aar rek, di liggéey teg si. Lamb moom boo amee foo féete da ngay liggéey rek. Waaw, noonu la demee. Te ñun moom daa am fu ñu féete. Te làmb yi daf ñu sori torop, moo tax chaque jour rek dañ si war a nekk, chaque jour dañ si war a nekk. Parce que mooy ni may wax rek, ñun suñu victoire rek moo ñu téye si làmb. Mais tey amaana bu ñu amoon defet rek mooy suñu carrière yàqu na. Loolu moo tax lépp lu ñu mën a def pour am ndam rek dinañ ko def. Waaw, noonu la demee, parce que làmb ji moo ñu sori quoi.
Sa dernière sortie sa diggante ak Lac Rose la woon. Boobu léegi Quench déggaataguñ ko. Quench, promoteur ñu ngi démarché ay combat am, wala Quench moo dëgër, adversaire yi dëgër, lan la?
Non, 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 man moom ba fa dëgg Yàlla, promoteur yi may dégganteel, déggante naa ñoom. Man lig moom fi woo na ma dama bëgg sama combat. Lig moom fi woo na ma dama bëgg sa combat.
Luc Nicolaï.
Waaw. Léegi bi ñu waxee, ma ne que man guy gi laa bëgg a bëreel. Moom tamit mu ne ma mu am mbër mu ma proposé, du ma tudd turam fii. Ma ne ko man guy gi laa bëgg a bëreel. Loolu daal laa xam ne am na si, mais à part loolu, xanaa bi ma demee stade keroog ma dégg Pape Sarr mu ne sa combat maa ngi ko doon dox, comprendre nga. Ba sax àgg nañ si prix, ma ne ko man loo yëgu ma xa.
Comprendre loolu moom ba fa dëgg Yàlla yëguma ko, bu dee ne dëgg rek la Yàlla bëgg.
Boobu moom it sa diggante kan la doon dox?
Mu sama diggante Guy gi la doon dox. Waaw, nee na dem na seeti Père Max, waxtaan ak moom bañ joxante ay prix, mais man Yàlla seede na nga loolu man yëguma ko quoi.
Quench jóge ci Lac Rose, koo bëgg a bëreel mun a Guy gi taqal pot Guy gi, la moo tax choix bi nekkoon Guy gi?
Waaw, parce que tey moom moo tax ne damay may sens, loolu moo taxoon choix bi. Dama ne Guy gi laa bëgg a bëreel rek, mu ne damaa yaru, dinaa may sens. Loolu yaakaar boobu laa si amoon, mais tamit bu ma déggee ne am na combat, damaa jàpp ne sama wërsëg moo si nekkul tamit.
Nga toog di xaar, mu ne booy bi dafa yaru, pare naa pour may ko sens, dinaa bëreek moom. Quench toog di xaar, ñu xëy xëy ñu ne combat Ada Fass Guy gi taxaw na. Ki nga xamante ni mooy Quench, ba mu yëgee nouvelle boobu wala ba mu ko gisee, lan la yëg, nan la ko def?
Waaw, man keñ moo dal làmb àdduna, ñëpp may woo, ñëpp may woo, Guy gi nii, Guy gi. Ma ne non, non, man sama wërsëg moo si nekkul rek. Amaana Ada Fass loolu mooy wërsëgam ak Guy gi, yaa ne Yàlla defal jàmm ba ñu am combat bu neex. Mais wax fa dëgg Yàlla, man aw ma lu ma siy wax waa, aw ma lu ma siy wax. Nun moom làmba ya lii yàgg nañ ko si daj, li yàgg nañ si daj, war a yéeg tamit mooy loolu daal. Parce que chaque jour boo xoolee sama communication, lu si ëpp dama naan làmba ji man aw ma si mbokk, aw ma si bàjjen, aw ma si ndijaay. Comprendre nga? Làmba ji tamit dafa xaw a am côté nigam nday tamit, loolu da siy gée.
Ak ni Guy gi doon waxee, Quench di ko dégg. Waaw. Quench jàppoon na ni combat mag ak Guy gi taxaw na.
Loolu laa jàppoon de, wax fa dëgg Yàlla, parce que moom mii acteur bi moo taxaw mu ne moom plan B ak plan A la am. Plan B mooy Eumeu Sène, plan A mooy Quench. Booy bi dinaa ko may chance, waat si barka Seexu Tijaan tamit. Ma ne Guy gi nitu kàddu loo, te tamit ba tey nitu kàddu loo, amaana tamit daa gis lu ko gënal tamit mu dem jël. Man loolu balaa mee ma ko si, te wax fa dëgg Yàlla amoon na yéene yu bëree man.
Lan nga jàpp ni moo tax mu dévier jël Ada Fass?
Man problème promoteur laa am man.
Problème promoteur?
Non, non, waaw, man awma problème adversaire.
Mais lan nga jàpp ni moo tax Guy gi bàyyi fi Quench dem jël Ada Fass?
Waaw, mooy li ma wax, xam nga tey Guy gi bu taxawee ne dafa bëgg a bëre ak man, te ba tey gisuma promoteur bu si dox waasi bu dul promoteur yi ma gis ñu si dox, ñenn ñi mos ñu sax tëgg làmb. Comprendre nga? Yeggoon nañoo Guy gi kese, fu ñu mën a yeggee Guy gi si kese rek dinañ ma wax. Mais damaa xam ne tey am na promoteur yoo xam ne bu ñu ko bëggoon taxawal guddi googu du fanaan. Kon niñ ko taxawalee nii rek. Waaw, xam nga bi ñu bëggee Ada Fass Guy gi fanaanul.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais nag, mais dadul sama wërsëg daal, man daal gëm naa ne dadul sama wërsëg.
Dadul sa wërsëg.
Te luy sama wërsëg si làmb dinaa ko lekk quoi.
Macha Allah.
Waaw mbër, gis nañ nga ni si sa biir wax nga ni am Luc Nicolaï woo na la pour proposer la làmb, mais adversaire bi mu la doon proposer kooku arrangé wala Guy nga ko doon wax. Ndax mën nañ xaar ba tey adversaire bi nga xamante ne moom la la nit doon proposer nga bëre ak moom?
Non, man déggoo li ma la wax. Man instant yi mooy li ma doon wax, làmba ji chaque jour da am na muy doxee. Comprendre? Chaque jour làmba ji ni muy doxee si côté benn bi, côté boobu rek ngay dox ànd ak moom. Man li taxoon ma patienté Guy gi mooy li ma waxoon, li ma garanti woon, loolu laa nekkoon. Dootuma doon tudd benn adversaire na moom lay bëre, Guy gi rek laa doon wax. Am na combat nag, mais lan du ma ko xaar ba mu bëre bu pare.
Moment yi nga xamante ni yëg nga ni Ada Fass Guy gi taxaw na, moment yooyu fan la la fekk ak bu nga ko yëgee la la def?
Non, loolu lam saa dama fekk démb bi may contact. Lañ moo bi may ñibbise si yoon bi laay lii di xool TikTok rek. Far gis combat bi quoi. Mais sant Yàlla tamit. Mais tamit lii si neex yëpp mooy boo duggee commentaire bi, da nga fay fekk yow sa tur, yow Quench. Man moo duggee commentaire di xool, damay fekk sama tur foofu.
Guy gi Quench.
Waaw. Comprendre.
Kon mosoon nga yaakaar ni Guy gi dina jël beneen adversaire?
Non, non, loolu moom ba fa dëgg Yàlla mosuma ko woon yaakaar. Non, si kàddoom moo taxoon. Loolu mosuma woon ko woon yaakaar. Mooy dafa waat bu pare na damaa yaru, dina ma may chance te Yàlla rek a tax. Comprendre nga? Bu pare jël si teg si ay wax si ay vidéo yi vidéo yi vidéo, bu doon ne benn yoon la ko def sax. Ñu ne waaw, mais wax ko si site internet yu bëri. Kon tamit bu demee ba nii tamit mu gis, parce que làmb moom teraanga la siy wut. Bu gisee tamit lu ëpp combat Quench moom da koy jëli. Waaw, man loolu aw ma dara lu ma ko siy mere wala di ko si wax. Parce que moom amoon na yéene bëre man, mais Yàlla moo ko dogalul. Man dama koy wax.
Su ma déggee Quench mooy Guy gi dafa war ay kàddoom.
Non, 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 man loolu du ma ko wax. Damaa jàpp ne moom amoon na décision bëre man. Xam nga wax mu yegg suñu borom la ne. Moom amoon na yaakaar pour bëre ak man, pour may ma chance, parce que wax na ko chute bu ne. Comprendre? Mais bu demee ba demee nii, damay jàpp ne man maay am xel rek xam ne sama wërsëg moo si nekkul. Waaw, man loolu laa jàpp. Damaa jàpp ne sama wërsëg moo si nekkul. Parce que dañ ne wërsëgu kaakatar lapin mënu ko, buñ ko doon xëccoo lapin mënu ko jël. Comprendre? Waaw, loolu tamit da siy jouer, parce que tamit làmb teraanga la siy wut tamit.
Comprendre nga? Tey Guy gi prouvé na li mu war a prouvé. Fi mu nekk maye chance moo ko fi dese.
Am na ñu ne Guy gi dafa xool lu gën a nooy mu jël ko.
Waaw, te gars yi tamit man nañ gisee noonu, mais man moom Quench moom loolu du ma ko wax quoi. Waaw, parce que moom mooy li may wax rek, man du ma xas sama moroom mbër, mosuma ko xas tamit. Comprendre nga? Kon damay jàpp ne daal billaahi sama wërsëg moo si newul. Barke sëñ Babacar, sama wërsëg newu si. Non, man aw ma déception, samay fans ñoo am déception. Samay fans fu ne la ma nit di wooy si àdduna.
Say proches.
Sama téléphone sax dama ko fay. Yéen bi ngeen may woo sax jotoo leen ma, dama jël portable bi def ko fi lii silencieux pour bañ de jël téléphone bi. Parce que déjà ni ñuy waxee, da ngay dem ba mu jógi da nga naan est-ce que ñii ñoom jiital nañ Yàlla si mbir mi quoi. Parce que seen cofeel ak seen xër la ñuy waxee. Guy gi li mu def, li mu def, ma ne leen non non, sama wërsëg moo si nekkul. Point.
Gars yi doon xaar combat.
Ñeneen ñi sax dañ ma doon saaga man. Déggoo li ma wax de.
Di jàpp ni combat bi sa côté la yàqu.
Si ma côté la yàqu te Yàlla.
Gis nañ tamit Naar Fall, à chaque fois Quench buñ bu bëree ba pare ay combat am day yéex. Beneen mbir tamit mooy bu demee ba yegg ci benn niveau bi war a bëreeg ñenn ñi ñuy wooye VIP yi, côté boobu day xaw a metti. Lan mooy problème bi?
Mooy li ma lay wax ne làmb ji dañu sori. Man ñàkkuma ginnaaw, maa ngi mobiliser bu baax ni mbër yu mag yi di mobiliser. Maa ngi tuus mu ne, maa ngi ambiance. Bu ma ñëwee nga xam ne làmb moo ñëw tey. Dégg nga ma de, Quench mi ngay gis ci écran bi nii ak Quench mi ne stade, non, dafa am différence. Ñu bëri dañ may wax loolu: yow est-ce que yow kii, dañ may tegal samay naka kii, est-ce que yow la?
Day nekk beneen nit.
Comprendre nga? Parce que man làmb maa nga tànnal sama bopp. Man sama papa nee na ma kaay ma yóbbu la Espagne, ma ne ko bëgguma. Comprendre nga? Kaay ma yóbbu la si ba tey, ma ne ko bëgguma. Sama papa lu ne proposé na ma ko, ma bañ.
Nga ne ko làmb rek.
Ma ne ko man bëre laa bëgg. Booy mbay lii wóoru, da nga ciy gaañu. Ma ne ko père, lii laa bëgg.
Macha Allah.
Comprendre? Maire bi tamit affaire làmb yi koo xawoon commencement bi moom boo waxee mu ne lu làmb wóorul, da nga ciy dugg da ngay gaañu. Ma ne ko mère, man lii laa bëgg, boo mu si mënee ñaanal nga ñaanal ma si. Mais après dañu wëlbatiku ñaanal ma si xol bu sedd.
Macha Allah.
Comprendre?
Gars yi doon xaar combat Quench Guy gi, Ada Fass Guy gi taxaw. Quench nan la gisee combat boobu diggante Ada Fass ak Guy gi?
Mais combat bu neex la, combat bu neex la, combat coow la tamit, combat coow la quoi. Wax fa dëgg Yàlla, combat bu neex la, combat coow la. Te tamit làmb chaque jour mooy li may wax rek. Làmb moom boo si amul bàjjen, amoo si ndijaay, amoo si nigam day, non, da ngay sonn. Parce que yow fi nga war a yéegi foofu lañ lay bloqué. Comprendre? Fi nga war a prouver sa làmb foofu lañ lay gën a kalee. Ñenn ñi si mbëri lay doon, yenn ay si promoteur yi lay doon, yenn ay si adversaire lay doon. Man bu ma waxee ñu ne ma guy gi duñ ko fay yooyu kese, parce que li muy laaj dafa seer. Waaw, duñ ko fay, du indi dara. Mais tamit man gisuma loolu, dama gis ne prouvé naa war nañu bëre. Bu fekkee tamit moom indiwul, man dinaa indi dara.
Mais entourage bi est-ce tamit mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo la dar, staff beeg yooyu tamit, est-ce que tamit amuñu si part de responsabilité?
Non, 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 ñoom amuñu si part de responsabilité. Comprendre nga li leen si waroon yëpp.
Wax ak promoteur affaire yi tàng ak yooyu noonu pour war a mën a négocier. Pour say làmb di gaaw.
Non, non, loolu daal bu ma si waxee tamit mën na indi yeneen détail quoi. Parce que xam nga lu tax? Man dañ ma jël teg ma si benn nit, muy mag sa mbargaan. Samay mbokk bàyyi ka lépp toog di seetaan. Comprendre? Mais dëkk bi sax dañuy kaas. Yow kii taxawaayam gisuñu suñ bopp. Ma ne leen non, non, man kilifa am fi teg bu ma fi doon jógee tamit kilifa am fi jëlee. Comprendre nga? Loolu du ma si wax. Parce que père Max suma père la. Mais tamit li nit ñi di seetlu da ngay dem ba xam ne dëgg la tamit. Parce que saa ñu taxaw ñu ne du toog télé ba tudd sa tur. Comprendre? Tamit côté boobu tamit dama koy fàttali rek di ko wax ne waa dëkk bi ñu ngi ko koy jëwee quoi.
Moom père Max.
Waaw, parce que mënoo yor mbër mu toll ni Quench. Comprendre nga? Adversaire yi mu am yëpp, ñi mu bëre loon sax daan leen, ñoom ñu ngi am ay combat. Deuxième bi mooy que tey sama combat guy gi ñu koy wax, ma koy dégg si mbedd te man mënu ma ko dégg. Pape Sarr woo ma na ma woo na ko te man mënu ma ko dégg. Beneen promoteur woo ma na ma woo na ko te man mënu ma ko dégg. Damay doon ba si biir man kan laa doon si làmb quoi.
Am na ay promoteurs yoo Max di ko wax sa diggante guy gi te guy gi Max Mbargane informé wu la.
Non, loolu waxuma si dara parce que man dama seetaan Seydou Fallou Ndiaye biñ nekkee Tivaouane kër Aziz Ndiaye. Fallou Ndiaye, damay bañ a juum nag, damay bañ.
Mais promoteur
Fallou Ndiaye moo nekk si Pape Abdou Fall.
Fallou Ndiaye, waaw.
Ah.
Waaw.
Fallou Ndiaye, comprendre nga? Mu ne doon nañ jox sama combat, comprendre nga? Si bañ si doon dox di si wax.
Bañ si doon wax sax ana Père Max. Comprendre nga? Mais si Franc la tagee. Ma ne waa man fan laa ne si àddina bi? Man mii xam ne.
Yaay ndey mi
Maay ndey mi la ji te mënuma yëg. Comprendre loolu tamit dama si kii waxaat. Te ku bëgg a tëgg sama combat tamit da ngay woo Coens. Dama koy waxaat fii si télé bi. Ku bëgg a tëgg sama combat da ngay xool numéro Coens. Nga woo ko mu am ku mu la jox numéro am ngeen wax. Kooku lu mu wax muy Moussa Gueye. Lépp lu mu wax sama làmb loolu la.
Macha Allah.
Bu na ma demal bëre ji 100 francs, 100 francs yi lay gëm Yàlla xam ne mooy sama wërsëg. Ma dem bëre ji ko parce que moom moo toll noonu ci Coens.
Laata ñuy gën a xuus, ndax Quench dafa amoon plan B bu bëreel ak guy gi di am keneen ku jël ku si mel ni Franc, gaa yi ngi koy tudd Naar Fall.
Man aw ma plan B, aw ma plan A, man benn plan laa amoon muy guy gi. Comprendre nga? Kon nga jël na Ada Fass, man naa toog xaar lu ma làmb wërsëgalee ma jël.
Amoo plan B, amoo plan A, mais fi mu ne adversaire yi fi des, yaakaar naa ni bu ñu limee dan naan Franc, ne Tyson 2, ne Moussa Ndoye, te yaakaar naa Moussa Ndoye ak Quench duñ laale, ak ñeneen ak ñeneen. Goro Sock mu ngi fi. Quench, guy gi am combat. Quench bu ñu ko doon proposé adversaire yi nga xamante ni ñoo fi des, Quench kan moo ko ci gën a?
Ñu fi ne wax ñi yëpp kenn du ma si tuddi turam. Déggoo ma de. Man làmb xam nañ kan la ma war a bëreel. Loo jaru sax ma koy wax. Làmb ci boppam ñoom xam nañ kan laa war a bëreel. Du ma tudd tur. Pour toog fii tudd tuuti may mbër mi boos du ma ko def. Te mbër moo fi laaj ma yaakaar da nga kaa waajal.
Mais Quench daa mel sawarul ci waxi Franc de.
Non, loolu du ma si wax. Xam lu tax du ma si wax? Dañ ko laaj si man. Mu mel ni kii muy waxal benn victoire la am si làmb. Mu mel ni kii muy waxal làmb da ko fàtte. Mu mel ni kii muy waxal jógewul si ndam, si defet la jógee. Comprendre nga? Minimiser ay non Quench du ma wax si waxam. Minimiser ma ko waa ma seetaan ko. Ma ne waa mais minimiser koo xam ne dalaa yenu teg la fii. Tamit affaire doy na waar.
Yéen ñaar laa la ngeen.
Franc dama ko bëriloo ba mu bàyyi ma yenu ko. Loolu ko gën a naqari si àddinaam. Te mënu si dara nag. Xam lu tax mënu si dara? Tey lii mu doon wuy sóobaa naan Quench du ma xam. Yow wax nañ la. Quench mu ngi taxaw wax. Biñ waxee ñu ne la Quench nga naan non non non, kooku du ma waxee waxam. Parce que dama kaa raw si làmb. Moo ma raw na dem.
Mais loolu est-ce que tax na mu bañ a bëre ak yow? Est-ce que
Déggoo li ma la Franc tey tey bu ma bëggoon a bëree moom bëree moom. Tey tey.
Mais léeg-léeg
Bu ma neexoon léegi nii nii nii. Franc dañuy bëre.
Gisoon nañ nga toog ci benn plateau, Père Bécaye, ngeen toog ngeen waxtaan, ñu lay proposé ki nga xamante ne mooy Franc, mais ñu si bëri dañoon accepté woon ne combat boobu combat bu jaadu la. Mais Franc nu mu waxee tey jii, yow da ngaa jàpp ni yow combat boobu noonu du mus a taxaw sa diggante ak moom wala?
Non, man dama am kilifa. Comprendre nga? Man wàllu làmb Moussa Gueye moo si lépp, moo ne maan li ngay def bul def lii. Ama Mori Gueye, Ibrahima Aïcha, maa leen di siyaar bu baax, Baye As Gueye, Tondo See, Baye Khalifa, maa ñaa siyaar bu baax. Di leen bëggee famille ngeen boobu, maa ñaa bëggee lu bëri. Comprendre nga? Rawatina nag maam Mori moom ndeysaan moom amul sogo si Quench. Comprendre nga? Maa ngi koy bëggee ba Mbuur, di bëggee ñaari soxnaam Mina ak Leena Gueye, sama doom baay, maa ngi koy bëggee bu baax a baax Leena. Comprendre nga? Man mooy li ma doon wax démb moom laay wax tey. Man làmb moom fi bàyyi. Te lu dul làmb man doxuma si, man bëri rek laa bëgg, maa ko tànnal sama bopp. Bàyyi métier, bàyyi lépp, tànnal ko sama bopp. Di profité tamit di nuyu DG central bi Maodo Malick Seck. Central électrique bi DG bi muy Maodo Malick Seck. Malick Seck dafa yëkkati 4x4, comprendre nga, buy jar ay millions, yëkkati ko teg ko sama loxo. Dama maa la ko may si xol bu sedd guy. Occasion bi nag laa am pour sant ko gërëm ko. Di gërëm Mor Fall, di gërëm tamit ay Sarasol, ay Adama, comprendre, ba si ay Kunta, ba si ay Baxaw. Comprendre nga? Non, parce que nit bu la defalee teraanga te nga toog sa xel dem si, na nga ko wax yaaxul dara.
Dëgg la.
Comprendre? Parce que tey imagine nit yëkkati 4x4 buy jar ay 16 millions, 15 millions may la ko. Comprendre nga? Loolu tamit bu bare jëlaat lii bi, jëlaat xaalis jox la.
Macha Allah.
Comprendre? Loolu mënuma def lu dul sant ka. Moo tax Moussa Gueye nee na moom waa ji defalu ko ko, moom la ko defal moom Moussa Gueye.
Mais amateurs yi ñu ngi réclamer sa diggante ak Franc, te nee nga soo bëggoon tey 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 combat bi taxaw. Quench, libéral amateurs yi ak ñi nga xamante ni ñooy waa axlu làmb, sa diggante ak Franc mu taxaw wala promoteur yi.
Non, damaa bëgg moom mu xam ne combat bi mu taxaw amu ñàkk a taxaw du si loxoom la ne. Sama loxo fii la ne.
Boo bëggee mu taxaw mu taxaw.
Bu ma bëggoon tey tey mu taxaw mu Di si man la dépendre.
Si yow la dépendre.
Mais lan moo tax fu Quench teg ni su bëggoon combat bi taxaw tey mu taxaw tey?
Waaw, dama kaa xam parce que xam lu tax. Tey ka moom li ñuy wax si làmb yëpp maa ko ëpp. Déggoo ma de, maa ko ëpp victoire.
Ëpp ko mbooloo. Yaa may dégg, ëpp gi ginnaaw. C'est dégg nga li may indi mënu ko indi. Li may topp Non, déggoo li ma la, li may topp topp ko.
Yéen ñaan ñëpp faas ngeen mujjee de.
Mais Quench, Franc mi nga yëkkati woon, est-ce que ak Franc mi Benn la.
Benn la.
Booboo gën a diis bii fuuf. Boobu moo gën a rëy bii nii.
Instant yi dafa màgg def jar de.
Dégguloo ma de, moom la rek. Déggoo yow, nee naa la. Li ma la wax pour ñu tënk wax ji moo tax ñu jàll faas boobu. Moom du wax si man. Man buñ ma laajee si moom, wax ju rafet laay wax si moom.
Mais yéen
Biñ ma laajee, dama ne leen champion la, ndaanaan la. Ku def 12 combats, 12 victoire, amoo défaite. Ndaanaan nga. Man na sax doon roi des arènes. Mais buñ ko laajee si man, bu mënul wax si man nag faas, mais ay non, kooku du ma wax moom.
Dina jéem a
Mais loolu ak làmb yàgg naa am.
minimiser xale bu ndaw. Non, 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 loolu du làmb. Loolu ah làmb dañ soriante.
Yaakaar naa ni
Te moom fi am adversaire bu ma gën a cher. Moom. Déggoo ma de. Te bu toogee ma toog, maa ngay njëkk a am combat. Deuxième bi mooy que ñoom dañu am ay promoteur. Loolu moo waral yii yëpp. Taamu bi yëpp mooy dañu am promoteur. Mansour Ba mu ngi fa. Petit mu ngi fa. Ibrahima mu ngi fa. May profité di nuyu Ibrahima Diop. Di wax ne tamit kooku làmb ne ko day fa war a jàppale quoi. Ay journée mi yaaxu ni nit ñi dañ ci war a téye. Keroog Mama Lamine ñu koy ñuy félicité góor a soog di encouragé Mama Lamine. Keroog Mama Lamine geste bi mu def noonu. Amaana bu doon man, mën naa ko bañ a def. Parce que man damaa ragal defet. Bu dee man, mën naa ko bañ a def parce que damaa ragal defet. Damay bëgg bu may ñëw ma wér pële, nga xam ne buñ ma daanee du ma am benn fu ma mën a liwee. Deuxième bi mooy que kooku tey dafa ñëw rek jubal direct si mbër yu mag yi. Ñëw fi di tëgg combat di ut xaalis pour seet. Dafa ñëw à dooleem. Làmb nag dafa rafet ay promoteur, nañ ko jàppale te Yàlla rek a tax. Man mu tëggal ma combat, ah mu ñàkk ma tëggal combat moo xam. Man loolu xooluma ko, bu may wax si nit damay wax sama diggante Yàlla kese. Koroog wax na ba na ma kan nga bëgg a bëreel? Ma ne ko man guy gi laa bëgg a bëreel. Mais man loolu indiwu ma fi, xam nga lan moom fi indi? Say bés yi yàqu. Loolu moom fi indi tey. Mais man làmb gëj nañ ma gis. Comprendre boo xoolee man làmb borey ma sax, borey ma say tànk.
Macha Allah, dëgg la. Mais duñ fi jug te waxuñ ci li nga xamante ni Khalil mooy actualité bi nga xamante ni le 5 novembre la war a am diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Coow li bëri lool ci diggante ñaari mbër yooyu. Quench, nan la?
Combat boobu combat bu neex la, bu neex sax. Combat xëcc koo la nag. Waaw, combat xëcc koo la. Mbëri daal maa ngi gis ñu ngi piyeesante. Kenn ku si ne li nga téye dëgër na nag. Kenn ku si ne li nga téye dëgër na te gëm nga ne le jour si boo ko defee Yàlla da lay may ndam. Comprendre, kenn ku si ne li nga téye dëgër na.
Ku ci nekk li mu téye.
Waaw, mais nag Modou Lo, Ama moo koy recevoir, loolu na si bàyyi xel. Te waa Pikine tamit nañ dalal waa Parcelles te xam ne làmb foofu la. Arène nationale bi, dëkk bu ne bëggoon nañ ñu dee ko fa. Tey ñu ngi ko dogal, Yàlla mu ngi ko dogal Pikine. Ñoom dañu war a uuf ñëpp nga xam ne ñoom ñooy ndey ji see. Comprendre, te am na supporter yi Modou Lo nu ñuy ñëwee rek ñu gaañ leen, indi leen problème wala agressé leen rek. Coow mën na am. Dama koy profité di ko ñaan Pape Sarr, suñu doyen boobu. Comprendre nga, ma la koy ñaan man, maa la koy ñaan man Quench. Yow yokkuta làmb da nga si bokk. Te yow yaay Pikine. Buñ naan Pikine, Pape Sarr moo tax ñu naan Pikine. Du mbër, du Ama Baldé, du Boy Niang, du Eumeu Sène. Pape Sarr moom mooy Pikine. Parce que moom xoolul kii ak kii ak kii, moom ñëpp la yemale. Ku xewle mu jóg, ku xewle mu jóg. Dama koy wax moom na def le tout ba fexe ba supporter yi Pikine, même bu ñuy dugg ba feesal stade bi, waa Parcelles amuñu fu ñu dugg sax, mais nañ leen may fu ñu taxaw ba làmb ji jiyee, ñu gunge leen, bokk ndey bokk baay. Gis nga sport bu boolewul du rajale. Te ñun ñoo bokk lépp. Modou Lo Ama Baldé bu yàqu, làmb moo yàqu. Du Modou Lo Ama Baldé moo yàqu de, làmb moo yàqu. Combat bi 5 ans ngi ñu ngi koy waaj. Li laay wa rasool yi, bu si nit gaañ nit, bu si nit def nit lu mu ko warul def, nañ jàppante booloo. Stade bi billet 10 000 la tamit, xam naa loolu dina fees del. Tamit promoteur boo gisee muy jëj aj billet bi 10 000, du dara, tension bi lay gën a wàññi. Comprendre, pour stade bi bañ a jël personnel benn ba xam ne ñeneen du ñu am fu ñu toog. Moo tax mu def ko billet 10 000. Man ànd naa si de.
Ama Baldé, Modou Lo, ñoom ñaar mbëri, lan lañ mën a xaar ci côté bëri?
Si côté bëre, xam nga daa am lu ñu bokkul. Kii daa am lu mu mane, kii am lu mu mane. Côté xeex bi, Modou Lo mooy favori. Côté bëre bi, Ama mooy favori. Sama xalaat nag laa wax, waxuma ko ngir kii laa faral wala faraluma kii. Ku am lu muy wax nag moom, lii sama xalaat la. Mën naa juum tamit, dama koy wax parce que da ngay wax mbër ab fan saam tourné fële saaga la, mais sax loolu nit mënu ko bañ. Dañ ma laaj ci sama xalaat laay wax. Si côté bëre bi, Ama mooy avantage si bëre bi. Côté xeex bi, Modou Lo moom lépp.
Waaw.
Mais Ama ni muy def yeneen mbër yi, arbitre sifflé mu dagg jéngi wutale adversaire am, loolu est-ce que dina ko arranger ci diggante moom Modou Lo?
Ku ko tere xeñ nga ka ndamam de.
Moom Ama.
Waaw.
Ku ko ne pipe daa war a dal ci kaw Modou Lo.
Dama ne ku ko tere dal ci kaw Modou Lo xeñ nga ka ndam. Déggoo ma de.
Dégg naa la bu baax.
Lu leer laa la wax, ku tere Ama Baldé dox ci kaw Modou Lo mooy xeñ nga ka ndam.
Dox wutali Modou Lo la la fay fekk.
Modou Lo tamit ku ko wax bul arrière. Non, yaa ngay puus si defet. Waaw, lu leer laa lay wax.
Kon Quench, moo la dégg, kon Modou Lo warul bëreeg Ama si axe.
Si ay xale laa xale la. Non, làmb dafa am wor. Gis nga Modou Lo bu doon bëree Balla Gaye sax di arrière, làmb ji day métti. Mais chaque